Jaa ngeen jëfati mbokk yi, dal leen ak jaamu. Ñu dikk ak yéen ci li gën a fës ci ëttu yëglekaay yi, doore kook Sene News ak mbir mu metti bi nga xam ni xew na ci diwaanu Matam, ginnaaw bi nga xamee ni ñaari xale ñàkk nañ seen bakkan. Li ko waral nag mooy benn bâtiment moo daanu seen kaw. Loolee nag di lu metti li nga xam ni xew na ci foofee ci quartier Soubalo, di ab miir boo xam ne nag dafa daanu dal nag ci ñaari gone ba ñu ñàkk seen bakkan. Bu ñu sukkandikoo ci témoignage yi, mbir mi mi ngi am foofee ba nga xamee ni nag ñi nga xam ne ñooy victimes yi ñu ngi woon ci foofee ci suufu miir ba moom di jàng alxuraan. Kenn ki nag am 6 at, kenn ki am 1 at. Ñu nekk nag ci benn suufu kër goo xam ne nag ban lañ koy defaree, ba tax na nag ci biir véranda bi ci la leen lii di musiba bi fekk ba ñu ñàkk ci seen bakkan. Ginnaaw bi nga xamee nemmeeku nañ ni ñoom dañoo blessé, lañ leen yóbbu ci hôpital régional bu Matam, waaye nag dañoo mujjee ñàkk seen bakkan ñoom ñaari xale yooyee. Mbokk yi, dañuy wéyale ak Dakar Actu mi nga xam ne nag ñëwal nañ ci mbir mu doy waar, muy wàllum détournement, ñu mën koo tuddee détournement XXL, ci benn trésorier boo xam ni nag mi ngi ci benn entreprise bu ñuy wax Intec Group. Ginnaaw bi nga xamee ni moom jël na ci li nga xam ne mooy kees ga 298 millions de francs CFA. Ni mu ko doon defee nag moom mooy di valider ay mbir yoo xam ne nag valider woon nañ ko déjà, ba tax na nag muy comp ndànk-ndànk ma 298 136 039 francs. Loolee lépp nag mu ko doon amal nag ci xarañteef bu mat sëkk. Waajee nag di wuyoo ci turu Cheikh MT, nekk nag koo xam ne intégré woon na groupe bi depuis 2019, wane ni moom dafa bëgg football lool. Waaye nag ndekete la ca ginnaaw loolu mooy lii ay transaction bancaire yoo xam ni ay rechargement ak ay décaissement yoo xam ni daf ko daan def nag ci li nga xam ne mooy plateforme monnaie électronique yi nag, jëmale ko moom ci ay compte boppam.
Màggalu Tuuba di événement boo xam ni bu rëy la nag jëm ci wàllu diine nag, di jëmmal li nga xam ne nag mooy demuk Cheikh Ahmadou Bamba foofa ca Gabon, di fondateur li nga xam ne nag moom mooy confrérie Mouride, fës lool ci ëttu yëglekaay yi. Calaan jàngum alxuraan, cant ak i xasida la dëkk bii di Touba Mbacké yeewoo, jagleel ko nag ki nga xam ne nag moom moo sos yoonu murid di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Li nag doon nag 131 ci édition di màggal Touba bi nga xam ne nag dafay li nga xam mooy fàttali départu Cheikh Ahmadou Bamba foofa ca Gabon ci 1895. Tax nag ba ay panel ak ay conférence ñu daal di koy yëkkati nag ngir leeral ci njàngaleem sëriñ bu tedd boobu. Loolee nag di occasion boo xam ni wane na nag ni fii nga xam ne mooy yoonu mu ni nañu mën a def nag ay débat, ay réflexion nag jëm nag ci journée bi nga xam ni li ko marqué nag moom mooy wàllum diine, te mu doon nag lu am solo. Bamba en cœur dans les cœurs muy titre Libération, di souligner rek li nga xam ne moom mooy grand magal bi am ca Touba, di ko amal benn yoon ci at bi nag, jagleel ko ki nga xam ne moom mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Ca Touba Mbacké ñu nemmeeku ni yoon yi xatoon na lool, ngir nga romb rek coono gu rëy lay doon. Loolee li ko waral nag moom mooy embouteillage yu mag yi nga xam ni ay milliers oto ñoo fa taxawi ke charrette bloqué li nga xam ne moom mooy yoon wi lu diir ci ay waxtu. Circulation bi yëpp bloqué ci artères yi ak ruelles yi nga xam ni nemmeeku nañ ko foofee ca Touba. Loolee la journal Libération wax. Suñu ci jàpp ni daal dëkk bi moom feesoon na dell, sifle alkaati yi ak coow jaaykat yi nga xam ne ñu ngi woo seeni client te toogee nu mu leen neexee, dem na tax nag ba li nga xam ne mooy circulation bi jafe lool. Ñu dolli ci li nga xam ne moom mooy cant yi nga xam ni ñi ngi ko doon dégg ci ruq yeeg ruqaat yeeg ci mbedd yi ci dëkk bu tedd boobu di Touba Mbacké, nga xam ne nag sëñ bi moo woote woon ngir ñu santal ko boromam. Touba le temps de grâce, loolu la Le Soleil def à la une, mu bind 18 safar di bis boo xam ni bis bu ñuy fàttaliku la ci date boobee nga xam ne nag dafa jot nag mu jël place bu am solo ci calendrier jullit fii ci Sénégal, di nag li nga xam ne mooy fàttaliku départ ki nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba, di ki nga tax nag ay millions ngi doomu aadama daal di takk seeni bagage dem foofee ca Touba. Ñu nemmeeku ni nag màggalu ren gi liñ ci nemmeeku mooy nit ñi yokk nañu lool ba jéggi dayo. Waaye nag nañ ko daan defee rek lañ ko defee nag, jàngum xasida ak alxuraan, daal di def nag ay bernde nag, def ko nag ni ko sëñ ba digle woon. Loolee la journal bi xamale.
Touba haut en chiffre, loolee la L'Observateur bind, di wane rek màggalu Touba gi nga xam ne célébré nañ ko nag, mu doon nag ci culture yu bokkul, waaye tamit ci diine. Loolee nag di 131 édition yi nga xam ne nag moom mooy jëmmal dem Cheikh Ahmadou Bamba foofa ca Gabon 1895. Mu mel ne rek journaux yépp ci la ñu gën a wax.
Ñu wéyale, mbokk yi, ak Presse Afrique. Participation record la ñu indil, muy plus de 6,5 millions de pèlerins, muy 6 million 100 000 pèlerins la ñu nemmeeku ci atu 2025, muy nag participation bu am solo ci 6 583 278 pèlerins yi ñu recensé. Sukkandikoo ci Presse Afrique, nombre de participants yi ñoom dafa doublé, jóge nag ci 3 090 000 jëm nag ci 6 583 278. Suñ sukkandikoo ci document bi, loo rek di wane nag li nga xam ne mooy yokk teg màggal Touba. Ca noonee la ñuy nag jëm nag ci wàllu ascension, mu yéegu ki nga xam ne nag mooy Mariama mu sell mi, di am nag 15 ci weeru août. Communauté catholique bi yëpp nag di feete li nga xam ne moom mooy ascension nag, di marqué li nga xam ne moom mooy yéegu ki nga xam ne moom mooy Mariama mu sell mi ci jaww ji. Foo dem ci Sénégal ay mees ngir nag jëmmal bis bu màgg boobee.
Xibaaru bitim réew ci Mali, li nga xam ne nag moom mooy benn coup d'état boo xam ne dafa manqué lañ fa nemmeeku, ginnaaw bi nga xamee ni junte bi nekk ci pouvoir bi indi nañu benn communiqué nag jëmale nag ci arrestation benn groupe boo xam ne daal dañoo bëggoon a yëngal réew ma nag, nekk ay forces armées de sécurité malienne. Ñooñee, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, dañoo bëggoon a déstabiliser li nga xam ne moom mooy la République malienne, ànd ceeg ndimbalu ay étrangers yoo xam ne ay ressortissants français lañu, ba tax na nag ñu teg leen loxo.
Leneen li gën a fës ci bitim réew, ci Russie lay xewee ak Amérique, ci diggante Donald Trump ak ki nga xam ni moom mooy Poutine foofee ci Alaska, di diggante boo xam ne ñagas na lool ci ñaari président yi, kenn ki bàyyeekoo Amérique, kenn ki bàyyeekoo Russie. Looloo gënoon a fës ci ëttu yëglekaay yi. Di jaajëfal ñëpp ci ànd bi ak kóolute gi. Dañuy jàll nag ci suñu fait du jour. Suñu fait du jour, mbokk yi, dañuy ñëw nag un peu ci benn mbir boo xam ni tamit dañu ko fi indil, muy benn waay nee na ma: man soudeur la métallique, xawma ci wàllu informatique ak internet lu bari. Maintenant dafa am benn femme boo xam ne moom xamu ko, daf ko envoyé woon demande Facebook. Nee na ma, nee na bi mu ko envoyé demande Facebook, mu accepté, ñuy déggante di waxtaan. Mais daal cool daal li ko indi mooy femme bi toujours dafay xool ay connaissance am ci Facebook, mu leen di envoyé ay message, di leen wax ni wax leen PC, nee leen ko moom na ma woo tout à l'heure, na ma woo léegi, sinon dinaa am ay vidéo yu ma publier. Envoyé la vidéo bi, su ko defee nga woo ko. Mu am ci kersa lool nag. Ñaar ba ñetti nit yoo xam ne ay xaritam lañu ñëw ci moom ni ko diw nee na nangam, parce que tout simplement dañ leen di envoyé, dañ leen moom daf lay envoyé demande. Bu gisee ni yaa ngi ci cercle d'amis, daf lay envoyé demande. Boo accepté, mu bind la message ni la: ndax xam nga diw? Nga ni waaw. PC, nga ni waaw. Parce que le gars, ce qu'il a fait moom mooy il a mis sa photo de profil ak toutes ses données. Maintenant femme bi daf koy utiliser. Femme bi nag nationalité beneen la yor, mais daf koy utiliser. Nee na un jour dañoo am un appel, ñoom ñaar ñu waxtaan. Bi ñu waxtaanee ba pare, nee na ci la ko fàtte. Nee na femme bi depuis boobu daf koy envoyé vidéo bi. Le gars, avant muy comprendre, fekk na c'est trop tard, parce que par la suite lay doog a comprendre ni ndekete femme bi mu ngi ko woowee appel vidéo, moom da ko doon filmer. Moom tamit il profane la, comprendre affaire yi nu mu demee, te puis lu mu doon def da doon làqatu. Nee na depuis maintenant yàgg na mi ngi koy envoyé 50 000, envoyé 20 000. Léegi dafa changé woon numéro. Léegi nag bi mu changé numéro, femme bi mënatu koo jot. Bi mu sonnee moom tamit ci arnaque bi, ci comment dire, chantage bi, nee na dafa changé numéro. Nee na bi mu changé numéro nag, ci la femme bi commencé jël nag ay contact Facebook am, di leen envoyé photo am quoi, moom ci boppam nu, di leen envoyé photo yoo xam ne daal tegginuwul, moom mu nekk ci. Léegi nag moom reconnaître na ni sax moom moo nekk ci photo yi, mais erreur la. Il est perturbé, day laaj moom par exemple comment il va finir. Moom loolay problème am, parce que déjà étranger bi am na numéro am bu bees bi mi, parce que mi ngi ko am, mi ngi ko, parce que tout simplement dafay woo ay
Relation yu ko jege nin leen diw ne leen ko mu woo ma, sinon damay publier photom, sinon damay publier vidéo. Te yow mi sa bopp sax am na nu muy demee, neen da lay woo ni la yow si boppam yow envoyé tel quoi, sinon damay publier photom, daal di lay bluffé. Nee na un de ses amis sax un jour a envoyé de l'argent. Léegi si la ko woowee, mu ni ko nag da ngay changer numéro. Changer na numéro, mais femme bi dafay continuer di employer, comment dire, Facebook am. Dem na ba tëj Facebook bi, mais il s'en sert toujours, elle s'en sert toujours. Mi ngi jël ay contact am di leen envoyer vidéo am. Maintenant nag dafa nekk entre le marteau et l'enclume. Vidéo yi bu fekkee divulgué na ko, parce que xam naa ne dafa éclaté gul, mais su fekkee kee divulgué na vidéo yi, nee na moom àddunaam dafay yàqu, parce que tout simplement dafay am problème ak famem, dafay am problème ak soxnaam, ndax c'est un homme marié. Maintenant su fekkee continuer di jox femme bi xaalis, nee na dina dem ba dootu ko mënati, parce que il est à bout. Looloo tax mu koy wax. Nee na ma envoyé naa ko ay 50 000, ay 20 000, ay ma ne ko léegi ban numéro nga koy envoyé? Mu ne ma benn numéro Wave. Wan ma numéro bi, mais numéro bi injoignable la, kenn mënu ko ci jot, kenn mënu ko ci jot. Depuis transaction yi mu ci defoon, numéro bi marché tul. Maintenant femme bi daf koy harceler toujours, mais il reste toujours fort. Nee na ma biyoon du céder quoi. Mais nag problème la quoi, problème la si moom en ce moment. Psychologiquement daf koy travailler, parce que ñi ko gën a jege te moom ba léegi li ko gën a metti sax mooy nee na xamul kan ak kan exactement la ñu woo, parce que ñi ko woo rek moom la xam. Ñi ko woo rek ni ko diw yow da nga defoon tel vidéo, mais vidéo yi leer ba nga gis kanamam, gis léppam. En tout cas dañ koy envoyé ay mbokkam. Nee na nag ñi jotagum lépp fuiteegul en tout cas, te moom dafa bëgg a disparaître complètement des radars ci femme boobu noonu. Mais vraiment mu ngi ci situation yu compliqué, entre le marteau et l'enclume. Soit day continuer di verser, di verser, di verser, changé na sax numéro, loolu sax génnew ko ci, day continuer di verser, soit day def laisser aller, day bàyyi. Su ko defee femme bi moom day continuer di ko menacer, mais kenn xamul sax ba léegi ba xam góor la wala jigéen, parce que message écrit rek lay bind, du nangoo jël téléphone. Soo ko essayé nax du jël. Léegi nag éclipsé na pour l'instant, éclipsé na. Nee na ma defoon na ma ko, nee na ma dafa ni ma woon dernière vidéo la, su ma ko envoyé mu supprimer ko. Boobu am na ay 6 ba 7 mois si ginnaaw. Nee na waaye bi ma ko envoyé 50 000, nee na mooy 50 000 yi ma ko mujjee envoyé. Nee na bi ma ko envoyé 50 000 yi, dafa toogaat ay temps éclipsé ba ay temps mu apparaître di ma chantage. Donc mu doon loo xam ne tamit lu fréquent la. Man nee naa ko da ngaa comprendre réseaux sociaux yi, koo xam ni xamoo ko. Man lim ma wax sax man sànq daf maa xawoon a kii tuuti. Mu ne ma c'était ma copine quoi, comme ça ñoom ñun ñaar dañ doon génn. Ma ne ko est-ce que mosoo ko gis? Mu ne ma déedéet. Mës nga ko dégg téléphone? Mun ma woy. Ma ne ko après, mu ne ma ci la ñu ma wooy benn jour ni ma daf maa bëgg a gis, appel vidéo. Ma defee appel vidéo, ne na femme bi moom si boppam moo njëkk a summi ay yéreem. Nee na ma sax, ngeen baal ma ci kàddu yi, moo ma njëkk a wan boppam. Nee na ma ci la ma ne demandé man tamit ni ma su fekkee bëgg naa ko naa def pareil. Man tamit bi ma defee pareil, nee na on a continué à maintenir les liens. Mais nee na li ko surprendre mooy un bon jour dafay xëy rek gis benn message, femme bi envoyé ko vidéo bi. Nee na mu xool ko ni mais comment? Si la fàttalikoo nag ni moom jour bi mu defee loolu noonu la femme bi nag ci la ko envoyé message ni ko envoie ma da envoie 50 000, sinon je vais envoyer la vidéo à tes proches. Bon, waa ji defoon day kaf. Nee na am ku ko woo ni ko sa vidéo bi. Bon, moom il a essayé d'expliquer, mais malheureusement nit ñi ñoom dañ lay xam bàyyi si biir rek. Bon, mu doon loo xam ne nag perturbé na ko, perturbé na ko, perturbé na liggéeyam, te il doute pour sa famille. Dafay ragal mbir yi dem ba voilà, soxnaam jot ci wala voilà. Mais nag lu mu bëgg moom mooy lii doon leçon wu ñëpp. Loolu moom loolu la ma wax quoi. Mu ne ma moi je suis foutu, loolu la ma wax, je suis foutu parce que kii heure bu ko neexee mën na maa am, parce que day disparaître di dellusiwaat. Moom moo yor samay données, di xool samay relation, daf may rechercher Facebook ba gis ma. Nee na moo tax je ne participe plus, bokkumatuma ci panel bi, bokkatuma ci Facebook.
Maintenant je me suis caché, mais xam naa ni tôt ou tard dina apparaître, te loolu noonu mën na ma topp ci sama avenir yëpp. En tout cas nee na perturbé na ko, ndax moom li ko jaaxal, xamul góor la, xamul jigéen la, xamul benn nationalité la, mais femme bi daf ko doon déclarer ni ko mu ngi woon Europe xawma, mais en tout cas daf ko nax jusqu'au bout. Nii la mujjee. Donc mbokk yi, kii situation bu kii la boo xam ne dañ ko waroon partager, partager nañ ko. Ñu war ci jàngat ni voilà, ñu bàyyi xel bu baax a baax réseaux sociaux yi, surtout koo xamul woon démb, xamoo ko barki démb, mosoo am ak moom contact physique, mosoo ko gis à l'œil nu, mosoo ko dégg d'une manière fiable. Nañ ci def attention, parce que souvent nii lay mujjee, mooy dañ lay dugal si ay détails yoo xam ni après doo xam noo koy expliquer, parce que moom li moom il a peur pour son foyer rek. Moom dafay ragal pour digganteem ak soxnaam rek, moom couple am rek la bëgg a sauver. Waaye problème mu xaalis xëy na peut-être doonul woon problème, parce que il gagne sa vie, mais munul di verser 50 000 comme ça nii ci ngelaw li. Loolu moom mooy problème am quoi. Kon di leen jaajëfal ci ànd bi ak kóolute gi, di ñaanal ñëpp jàmm, di jaajëfal ñi nga xam ne bu waxtu yu jotee rek ñu bàyyi seeni activité di ñu suivre, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko saaku ci yéen, di ñaan Yàlla mi moom jàmm te doyewu ko dara mu tas ko ci askanu Sénégal. Ñu wopp, Yàlla fëgg seen bopp ba ñu dellu si seeni activité. Ñu nekk si ay tolof tolof, suñu borom teggi leen ko, di leen xamal ni jàmm bi na sa ngëm toll rek la say nattu di toll. Jaa ngeen jëf, di leen ñaanalaat jàmm bu baax a baax. Mbokku diaspora bi, dénk naa leen Yàlla. Jërë ngeen jëf. Maa ngi gis commentaire yi, maa ngi gis li nga xam ni moom mooy contribution yi yéen a ngi voilà. Donc da ci am solo ngir ñu mën a voilà di am yëg-yëg ni yéen ak ñuy teewlu bu baax. Jërë ngeen jëf.